واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإيمان، خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على ممدوح في القرآن والمبعوث رحمة للإنس والجان، سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان، وعلى آله وصحابته ذوي الهداية والرضوان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom tabaraka wa taala, julli ci sang bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñu jaayante ci as-Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islam bi gën a tedd, gën a sell, gën a matale, di jiital ci nuyoo boobu alfadilata Cheikh Muhammadunil Muntaqa Mbakke, alxalifatul aam li tariqatil muridiya, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala guddal aw fanam, wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal islam suñ borom jàpp ndalal ko ko tamu ànd ko ak mbooleem taalibe yi. Di jaajëfal itam kilifa ak barab bi, di ko ñaanal tawfiq, Sëriñ Moustapha Jatara ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di dellusiwaat ci seen jataay bii di as-siiratu nabawiya, te mooy jaar-jaar doxaliinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wante di ko ànd ak yéen ci téere boroom xam-xam bu mag bii di Ibnu Abil Izzi, muy téereb Urjusatul Miiya, di téere boo xamante ni da koo taalif lépp ngir jëmale ko ci sallallahu alayhi wa sallam, doxaliinam, jaar-jaaram. Ajuma bële paase wala jotaay yee ñu weesu, ñoo ngi tolloon ak yéen ci at mu ñaareel ma nga xam ni moom la sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woon Madinatul Munawwara. Atum ñaareel moomu événement ya ca xew, bokk na ci événement yooyu mooy xare yi nga xam ni moo gën a siiw. Xare yooye itam limoon nañ ci xaswatu Abwa ak xare boobu ñuy wax xaswatu Buwaat. Tey ñu war a ñëw ci baneen xare boo xam ni am na ca atum ñaareel ba, muy xare boobu di Buwaat. Ñu war a tàmbalee tey ci ila buwaatin summa badrin wa wajab waaye taxawulul qiblata fi nisfi rajab. Ci atum ñaareel ba dafa am benn xare boo xam ni xare bu siiw la, ñu koy wax xaswatu Buwaat. Xare boobu itam sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ànd ak jullit ñi ngir dem kari njëgg moo xam ni jamono booba Umayyatum nu Xalaf moo jiite woon commerce boobu pour ñu war a dem Sham. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yégee ni Umayyatum nu Xalaf génn na, moo ànd ak armu bi moom sallallahu alayhi wa sallam dem pour war a nangu ji njëgg moomee nga xamante ni moom lañ yor. Fekk booba borom bi tabaraka wa taala jox na ko ci ndigal, mu war a jàmbaarloo ak ñoom. Biñ demee moom sallallahu alayhi wa sallam ba toll ci place bu ñuy wax Buwaat, place boobee nag fa la sallallahu alayhi wa sallam wàcc, daal di fay escale moom ak ay saxaabaam di xaar. Waaye xare boobu itam mu amee woon ci Rabiul Axar, te mooy rakki gàmmu.
Biñ demee sallallahu alayhi wa sallam sax fa la des ca weeru rakki gàmmu ba weer woowa dee ba weeru rakkaati gàmmu dugg, sallallahu alayhi wa sallam dooga tourné delluwaat Madinatul Munawwara moom ak ay saxaabaam. Ndax xare boobu siiw na ci téere yi, waaye nag xeex jotu caa am. Waaye comme que génn na rek moom sallallahu alayhi wa sallam, xare lañ koy tuddee. Ginnaaw ba ci weeru wala ginnaaw ba ci atum ñaareel ba ci la beneen xare bu siiw amaat, ñu di ko wax thumma badrinil ula, muy Badar gi njëkk. Badar dafa am ñett yoo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam ci boppam génn na ci dem ba Badar, muy Badr bi, muy badrinil ula ak badrinil kubra danañ ci ñëw, ak badrul maw'id. Benn bu ci nekk salawatullahi wasalaamu alayhi dafa génn ànd ak saxaabaam dem ba Badar ngir war a jàmbaarloo ji ak ñi nga xamante ni ñooy noonu Yàlla yi. Moo tax mu ni summa badrinil ula, après la Badar bu njëkk daal di am ci atum ñaareel mi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woon Madinatul Munawwara. Génn googe itam la ko waral mooy dafa am benn waay bu daan wax Kursubnu Jaabir. Kursubnu Jaabir jamono boobu nekkagut jullit, boobu duggagul ci islaam. Kursubnu Jaabir dafa ñëw Madinatul Munawwara, fekk ci biti Madina juru sallallahu alayhi wa sallam gëléem yi di far di wët, li ñuy wax wët. Kursubnu Jaabir ñëw daal di këf juru sallallahu alayhi wa sallam daal di daw. Bi ko saxaaba yégee nag di ko dàq di ko topp. Jamono boobee nag sallallahu alayhi wa sallam da cee bokkoon. Bi ñuy dem ba toll ci place bu ñuy wax Safwaan, ñu yëg ni Kursubnu Jaabir rëcc na leen, raw na leen. Ci la sallallahu alayhi wa sallam digalee arme bi ñu daal di tourner. Loolu moo sababoon li tax sallallahu alayhi wa sallam génn, muy Kursubnu Jaabir daal jël na ay gileemam, li ñuy wax sàcc, déclaré nañ ko, génn na ànd ak julli ñi pour di ko dàq ji. Bi ñu demee ba ca place bu ñuy wax Safwaan ci la tourné. Waaye loolu nag dafa am ci atum ñaareel bi, ñoo looloo tax ñu tuddee ko al badrinil ula. Waaye bokk na ci li nga xamante ne xew na ci atum ñaareel ma, ginnaaw bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, wa wajab waral nañ taxawulul xiblata, muy wëlbati penku bi daan julle, maanaam wëlbatiku xibla jëm xibla. Loolu mi ngi amee ci atum ñaareel bi, waaye amee ci fii nisfi rajab, ci weeru kazu rajab bi weer wi demee ba xaaj, ci lañ wëlbati xibla bi jumale ko Kaaba ga. Ndax julli ñi ñëw nañ Madina ci at mu njëkk ma yépp bu daan julli dañuy jëm Baytul Maqdis daan julli. Bi demee ba ci atum ñaareel ma nag ci lañ bàyyee jublu Baytul Maqdis di jublu Kaabatul Musarraf gi. Fekk loola itam Badar am na ba toog lu xaw a diire, loolu daal di am. Waaye nag boroom xam-xam yi moom wuutewuñ ci ni weer win taxwil gi, maanaam sensé bi ñu sensé xibla gi moom wuutewuñ ci muy weeru rajab la, waaye nag ci bis beeg yooyu moom wuute nañ ci. Ku ci mel ni Alxaafis Ibnu Xajar saxal na ni loolu mi ngi am ci weeru rajab, maanaam taxwilul xibla muy sensé bi ñu sensé xibla bi mi ngi amee ci weeru rajab ci atum ñaareel bi. Waaye wa fardu shahri sawmi bokk na ci li am ci atum ñaareel mi mooy farataal bi ñu farataal weeru koor. Ñu farataal ko kañ? Fi Sha'ban, ci weer wi ñuy wax weeru Sha'ban. Imaam Ibnu Abil Azzi nee na weeru koor ñi ngi ko farataalee jamono bi nga xam ni salawatullahi wasalaamu alayhi ñëw na Madinatul Munawwara ba am fa ñaari at. Ca ñaareelu at boobee lañ farataal weeru koor, waaye farataal ko ci weer wi ñuy wax weeru Sha'ban.
Bokk na ci la am ca atum ñaareel ga ca gàddaay ga mooy wal xaswatul kubra allati bi Badr fi sawmi fi saabi'i ashri shahri. Mu ne wal xaswatul kubra ak xare bii ñuy wax xare Badar, moom moo ci gën a mag, moo tax ñu tuddee ko al xaswatul kubra, ndax mooy xare bi jullit ñi njëkk a xare génn deret tuuru, ñu am ci ngañaay lu mag a mag. Te fekk jamono boobu itam ci jamono bu metti la, jamono la boo xam ni daa tombeeg weeru koor, moo tax boroom téere bi nii fi saw mi ànd ak jamono biñ koy def dañoo woor, defee ko tamit itam ci fi saabi'i ashri shahri, ci fukki fan ya ak juróom-ñaar, maanaam weeru koor bi mu ñëwee bam am fukki fan ak juróom-ñaar ci la borom bi tabaaraka wa taala dogalee nag jullit ñi war a jóg jàmbaarloo ak yéefar yi muy Badar. Jamono bi ñuy génn itam xeex taxu leen woon a jóg, waaye dañoo bëggoon a dem gàllankoor commerce bi nga xamante ni Abu Sufyaan moom moo ko doon defi. Bi mu tourné ñu yëg ni Abu Sufyaan voyage ne bay ñëw, sallallahu alayhi wasallam génn ak saxaabam war a dem nangu ji loola. Ci loolu ci la suñu borom tabaraka wa taala jaare ba xeex daal di am. Mu nekk xeex boo xam ne itam xeex bu metti woon la, ndax mbooloo mi néewoon na lool, 313 comme niñ koy waxee, jàmbaarloog ñoo xamante ni ay junni lañ, suñu borom tabaraka wa taala may leen ci ndam. Kon dañuy mën a taxawlu ci xaswa boobu di xaswatu Badr ba alxamis bii di ñëw incha allahu rabbuna ñu gën cee def ay yaatal. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di leen wax ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.